Gis nga, bari na ay journaux yuy bind ci Pastef di forcer plan B ak plan C parce que dañu leen ko def loo. Parce que journaux yooyu, bi Ousmane Sonko nekkee ci biti di def ay activités am, daaw ñu ko woon couvrir sax à 100%. Dañ ko doon cof pour garder benn amitié wala benn xëy na sympathie seen diggante ñoom ñoo xam. Mais daf lay woon daaw ñu woon jox gëdd activité Ousmane Sonko ba yegg tey ci di ko def seen une, di ko titrer pour forcer nit ñi plan B. Parce que plan B bi ñuy forcer, benn méthode la ci tas Pastef. Parce que ki jëkk ni man la ak un petit mouvement bu mu jéem a convaincre les patriotes, mun na am jàppandalu bokk ci élection yi. Pexe nguur passé na loolu. Moo tax ma ni fokk ñu def ndànk ci jàngal nit ñi sincérité ak honnêteté. Boo àndeek nit ba caabi féetu ko ginnaaw, da ngay xeex pour mu génn, mais doo wut du ko remplacer ginnaawam te génnagul. Alors te ñëpp xam ni bu ñuy wax Pastef, Ousmane Sonko moo tax.
Dëgg la.
Dañu bàyyi seen caaxaan yi. Man de personnellement, ku fi taxaw déclaré fi plan B, dinaa la reeteet, dinaa la def face, dénoncer la, yuuxu ya yuuxu la, reeteet la. Te dinaa gëstu fi nga jaar ba ëgg si foofu pour proposer nit ñi plan B. Nit ñi dofuñu, judduwuñu démb. Bi ñuy commencé politique, fekk na nit ñi xam nañ ci li ñuy dox. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Pastef Ousmane Sonko la. Nañu xeex Ousmane Sonko génn, Bassirou Diomaye Faye génn, Fadilou Keita génn ak ñi ñuy woowee ay détenus politiques, Moussa.
Mais xeex boobu, El Hadj, comment, naka ci naka? Koo xam ne Ousmane Sonko mi ngi kaso.
Jox naa la démb ay indice, Moussa. Nee naa la xeex bi du taal ci mbedd kese. Tey ñi am ay système ak ay collaboration ba egg ci di xalaata nas plan B pour suul Ousmane Sonko miy dund.
Dëgg la.
Ñooñu am nañu loxo bu gudd, même bu fekkee dañuy waxtaan ci suuf pour ñu woyofal yëfi ci Ousmane Sonko. Am na ñuy def médiation.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne aussi loolu arrangé wu leen. Parce que am na ñoo xam ne fii ak xëy ñu di saaga Ousmane Sonko suba ba ngoon, duñu wax lu saf, kenn du leen dégg. Am na ñoo xamante ni bii dañuy lekk xaalis ci Ousmane Sonko, xam nga nan, pour saaga ko kese kese suba ba ngoon. Am na ñoo xam ne daf li wóor ni li ñuy def du audience, du fit, du aura, mais pour am looy chercher la ci kaw personne bi. Mais ku nekk ak li la frege ñeente. Bu ma àndeek yow, man damay def ay pexe yoo génnee, taaliwuma, xeexuwuma, defuma naka su dul noonu. Ñu egg ci état boo xam ne lu yëngatu ñu ne terroriste, terroriste. Man damay aw ci beneen méthode bu mën a tax Ousmane Sonko génn. Ousmane Sonko bi ñuy def grève de la faim, ñëpp xam nañu rôle bi ci sëñ Mountakha def, bi mu ci joué ngir mu lekkat. Li ko commencé ci tàndarma ba li ci xewaat lépp ginnaaw bi, ba ci ndaw li mu yónnee ngir Ousmane Sonko arrêté grève de la faim bi. Loolu xam nga fan la déclenché? Maïmouna Bousso moo toog ci benn télé ni jàpp naa ni sëñ Mountakha yëgul ni Ousmane Sonko muy xiifal boppam, nekkoon sax mu yónnee ko mbiskit wala tàndarma ni ko daggal koor gi.
Ndeysaan.
Mais am ñeneen ñu ko diaboliser, yóbbu ko foo xam ne àdduna bu tukki la.
Àgg ci la mu waxoon sax ni sëñ bi ameel nañu bor.
Voilà.
Effectivement sëñ bee ko waxaloon boppam.
Mu weddi ko. Man ma jëliwaat wax boobu, indi tegaat ko.
Sëñ bi ne woon na ameel naa leen borub cant, ndax dama leen a ñaan ngeen.
Député Abdou Bara Dolly Mbacké moo ci attaqué Maïmouna Bousso, weddi wax ji, mu dem indi vidéo ba tegaatale ko ko, ni ko ma ni ko sëñ bee waxoon lii.
Ngeen daal di may
Caaxaan baaxul.
Fi ñu ko yóbbu ak fi nga xamante ne foofu la sëriñ bi
Caaxaan baaxul. Nañu fexe réew mi am dal, Ousmane Sonko génn. Ku ci sa ceeb doon niin, nga jéem a ut feneen foo nii na la sa ceeb.
Dëgg la.
Ñu dem ci élection ci jàmm. Parce que ñoom déjà am nañu plan boo xam ne raté nañu ko noppi. Même ñu nekk ci nguur gi, seen diggante ak Pastef am na plan bu ñu raté. Donc affaire calcul politique la. Mun nañu dóor fii mu dal, mais des fois nga ngëb su njël. Xam nga Moussa, boo ngëbee su njël, xam nga su njël.
Xam
Boo ko ngëbee ak boo ngëbee nen.
Ay dëkk kese la de.
Bokkul.
Du ñu benn. Non, te bul calculer dong jam-jam yi mu lay jam de, mais tàllal sa loxo daa taxul mu génn sa loxo. Tàllal sa loxo nii taxul suñeel bi wadd. Nen moom boo tojee, boo tàllalee mu wadd, mais bu dee suñeel, boo ngëbee ni ba noppi, boo tàllalaatee def ni juutal sax du wadd. Un bon entendeur.
Def nañ li ñuy def, mais jàpp nañ ne Réussir nañ seen mission, mais des na yeneen paramètres yoo xam ne xëy na échappé nañ ko.
Non, un bon entendeur. Ba ci kanam.
Kon ay ca
Dund bu sotteegul, lu ne xaj na ci.
Lu ne da cee xaj.
Am na solo bu baax a baax. Khalifa, dugal ak ñun ci Les Échos.
Khadija, Les Échos moom tey dafa xëy ak Amadou Ba bi nga xam ne nag dafa daal di bëgg a dajalewaat wala tamit bañ góom bi nga xam ni moom moo am biir Benno Bokk Yaakaar gën a yokk. Ci noonee nag mu ngi woo kii di Abdou ak kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir mën leen a rencontrer, waxtaan ak ñoom. Ci noonee nag dina daal di indi ay charte yu bees yoo xam ne nag ci biir Benno Bokk Yaakaar ci semaine bi nga xam ne moom la ñu daal di nekk. Ca noonee mu daal ci teg nag poste premier ministre bi dina daal di nekk li nga xam ne moom mooy jeexi jaaxa. Comme ni ñu ko xamee, le poste de premier ministre, le dilemme. Loolu nag moom moo nar a nekk jeexi jaaxa bu rëy au sein de Benno Bokk Yaakaar ak ki nga xam ne nag moom mooy seen leader bii di Amadou Ba. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, est-ce que jotul Amadou Ba teggi ndombal tànkam ci peut-être poste premier ministre ak yeneen poste yi nga xam ne moom lañ ko joxoon, bu ci mel ni ministre des sports et autres?
Gis nga Khalifa, média yi nekk Sénégal yépp ñu ngi defal promotion candidature Benno Bokk Yaakaar gratuitement. Kenn fayu leen publicité. Kenn fayu leen dara, mais ñu ngi leen koy defal gratuitement. Parce que candidature Amadou Ba la Macky Sall tànn pour mu doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar jotewul dara ak li waa Sénégal yi dund.
Mais du information.
Du information, non.
Mais également góom bi mu bëgg a raxas di ko nëbb, est-ce que góom boobu noonu buñ ko luñ ko raxas raxas du tere du day feeñ?
Muy góom ban si?
Tas bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar tas na ko.
Benno Bokk Yaakaar mun na bañ a tas. Mun na bañ a tas.
Ñii génn nañ.
APR par contre mun na tas.
Ok.
Parce que déjà mu ngi commencé tas. Xam nga Benno Bokk Yaakaar, Khalifa, parti ya fa nekk na seen doole daa bariwul. Te démb jox naa la.
Mais PS am na kii de.
Non, daanaka déggoo démb li ma la wax ci PS. Nee naa la PS ñoo la gën a xam ni amuñu doole actuellement. Mais foog ñu am lu ñuy dund parce que dañu am patrimoine bu yaatu ci wàllu suuf fii ci Dakar. Am na exemple yu ma la ci jox ni la bu ci xoola benn nit desoon dafay continuer di exister moom parti boobu. Parce que noonu la demee. Loolu moo tax les grands partis dañuy créer ay patrimoine. Gis nga siège u PDS fii ci VDN. Gis nga siège u APR fii nii ci wetu Wakam. C'est-à-dire loolu seen politique la pour am bien, am trésor boo xam ni mooy mën a tax parti bi dund aussi longtemps comme ni ñu ko bëggee, même après ki sos parti bu fi nekkatul. Mais loolu bokkul ak doole ci wàllu militantisme. Parti socialiste amul doole. Waaw, li sama xarit Aly Mané di bañ a dégg, parti socialiste amul doole.
Ah, ñoom jàpp nañu ba léegi Ñoom doole de.
Non. Coalition, xoolal, maa leen ni booy dégg impact liy critiquer candidature Amadou Ba, ay waa APR lay doon, mais du waa Benno Bokk Yaakaar. Waa LD bi coow li commencé la ñu ni ñoom ak Moustapha Niasse jox nañu Macky Sall carte blanche, ku mu tànn neex na leen. Wax ma keneen kuy opposé wu ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Mais El Hadj, ak parti socialiste, élection locale yi bi ñu demee ba defar liste beeg yu ni demee, ñoom bi ñu commencé woon frustré ba nar a dugal seen caution, ñu door leen a woowaat ci waxtaan. Est-ce que amul benn poids bu ñuy posé tamit ba tax ñu doon?
Amuñu benn poids. Amuñu benn poids te nañ ca demaat. Ñoom bu ñu ca demee dinañ xam ba xam am nañu poids wala amuñu poids. C'est-à-dire ànd dafa am àndandoo yoo xam ni du day dem ba dootul nekk intérêt. Gis nga Serigne Mbaye Thiam ak Macky Sall, Ousmane Tanor Dieng ak Macky Sall, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Moustapha Niasse ak Macky Sall, LD bii fi nekk ak Macky Sall, nekkatul àndandoo pour intérêt, mais àndandoo pour rafetal aw njeexeetal la. Mënatu mu ngi mel ni comme professeur Iba Der Thiam, yàlla nañ ko Yàlla yërëm, yokk leeram.
Amiin, amiin.
Moom Ablaye Wade dañu demoon ba toll benn moment boo xamante ni bii dara mënatu la ñaaw. Maintenant seen ay relation. Serigne Mbaye Thiam bu fippoo wala mu ni Macky Sall njaboot gi fipp nañu, nee nañu du ñu nangu lii. Macky Sall dafay dellu gannaaw. Parce que la ñu séq moo tax. Mais loolu wanewul poids wu PS. Nañu demal seen bopp ay élection. Moo tax bu ma gisee intercoalition Wallu ak Yewwi, mën leen li tax gëwuma ko mooy ci élection locale yi bi PDS xamee ni amuñu doole, taluñu woon a ràññee seen militant bu nekk Yewwi ak bu nekkul Yewwi. Am ku ma tontu ci waa PDS, ma ne ko laajal maire bu Bargny ban parti la bokk. PDS. Ban coalition la gagné maire bu Bargny?
Yewwi.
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 Léegi nag bu ngeen demee Assemblée nationale, ngeen soog a def seen ay paramètres ni dañu jaxase woon liste yi, waaye telle personne libérale la.
Lii la ñu moom.
Kon suñu député lay doon. Ma taxaw dénoncé ko, ñu def ko scandale. Mën na leen ba bu jant bi wàcc dama koy dénoncé. Parce que léegi ci député Assemblée nationale Bi ngeen laxasoo intercoalition bi, ngeen soog a détecté ki doon militant ci yéen te dem ci liste Yewwi pour nekk député, ngeen jëlaat seen militant. Mais bi ngeen amul woon assurance ci élection locale yi, xam ngeen li ngeen am ak fi seen doole yemoon, ak tey fi seen doole egg. Noonu la demee exactement. Gis nga riposte boo koy gis fi mu nekk nii ci Amadou Ba ci biir Yewwi, Benno Bokk Yaakaar, du doon mukk waa Benno Bokk Yaakaar. Waa APR mën nañu fipp, xam nañu bu baax li ma leen wax. Qui ose dire non ci mu diggante PS ak AFP ak LD ak yeneen parti yi bokk ci biir coalition bi? Caaxaan baaxul, amuñu benn poids.
Mais El Hadj, foofu dinaa fa am laaj. Khalifa, nga baal ma, Khadija. Ndax du intelligence politique kon bu PDS utilisé ci kaw Yewwi Askan Wi? Ndax bu ñu gisee coalition Yewwi, PDS moo ko doon bëgg a njëkk a taxawal ak Pastef ak ñenn ñu ci àndal wala Khalifa ak ñu ni demee. Sottiwul woon, ku ne dem, ñu dem quelque temps, ñu def intercoalition Yewwi Wallu. Ndax bu boobaa PDS jàppoon ni dafa utiliser intelligence politique, wéeruwaat comme ni nga ko waxee ba jekk woon leen ginnaaw?
Non, xam nga politique na noonu lay demee, ay lépp ay calcul la. Lépp ay calcul la. Potax ndoll boo am opportunité boo am, da nga koy exploiter pour mën ci jàll. Te PDS dañu xam politique. Dañu yàgg ci opposition, dañu ñem pouvoir, donc ñoo dàq politique ñii fi nekk. Fuufi ndolle ñoo leen dàq politique. Ñawte ci wàllu politique moom, PDS la fekk baax, mais gënu sax PDS boo gisee couac yi muy def nii ba ñu bëri mën am fu ñu leen di jaar, parce que dafa am ñenn ñoo xam ne xëy na rek dañu yuusul seen intelligence. Am ci itam ay benn benn yoo xam génn nañu àdduna, am benn benn yu leen ginnaaw. Mais PDS, Omar Sarr, Maître El Hadji Amadou Sall, Samuel Sarr, Doudou Wade, ndam si Yàlla sa Ablaye Faye.
Babacar Gueye.
Babacar Gueye, Abdou Fall.
Mayoro.
Mayoro, Mayoro ci rakk ñooñu la. Mayoro après ñooñu la. Génération deuxième génération bii la. Mënut a fexe ba dab leen ci wàllu expérience. Mënut a fexe ba dab leen. Nit dekk teg toujours Moussa statem ak place am. Gis nga comme genre yooyu, génération boobu ñoo indi jiixi jaaxa bi nekk tey PDS, muy ay ñoom Saliou kii.
Dieng.
Bi nga xam Saliou Dieng bi nga xam tey moo jiite banqaas yi ak yeesalu banqaas yi ci biir PDS.
Dieng.
Mais PDS kenn dàqu leen politique. Bien sûr dañu use waa Yewwi Askan Wi aw ci seen kaw, dañ leen use bien sûr.